Fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nusk. Dañoo teel a xam ci yow ñeent, muy jàng ak jàngale, dëddu adduna ak jaamu Yàlla. Loola ba mu sóoboo ci yoonu xam-xam ba noppi nag, la dooro yu sóobu ci yoon wii mu sóobu di yoonu tasawuf, nga xam ne principe yu dëgër ci la taxaw, ndax nit du jekki-jekki rek di woote ngir ñu la topp te amuloo ay cëslaay. Fii jamono toll sax ci la raw. Bu Sëñ Tuubaa bindutoon, weddikat yeeg nangam nangam yi nga xam ne fenn fu ne ña nga fay dugg ci ay roq di kurkuri, bu fekkoon ne sëñ bi bindul lu jommal seeni bopp, kon àdduna tukki. Waaye Yàlla dogal na li sëñ bi bind daf leen a gëlëmloo sax, daf leen a gëlëmloo. Gëlëmloo gi mu leen gëlëmloo mooy la Cheikh Ibrahima Diop doon wax ne: fa fi kulli baytin min nizaamika ibra biha yahurul aariful mutabassir. Ñi xam Yàlla dëgg sax dañuy gëlëm ci sa mbind. Kon rëyug mbindam wane na loola. Ba mu sooboo ci yoonu gaa yu baax ya it, sëñ bi ku nongul ñëpp seeni cër la. Xam ngeen ne ci biir ay mbindam sax, buy bind, bu waree tudd kenn, buy joxe misaal ci fiqh, gis nga bi wax Imaamul Afi. Bu fekkee ne day tudd dara ci tasawuf, léeg-léeg mu tudd Imaamul Junayni, Imaamul Ghazali. Aqida bi mu am di aqida ashari. Loolu daf lay won rek sëriñ bi, kenn ku nekk nam nungoo la nga am. Noonu la mel ci awraad yi. Bi mu ñëwee it, noonu la jëfandikoo awraad yi, ndax ku fi nekk jëm ci yoonu Yàlla, sëñ bi nangu la nga yor, di ca jaar, di ca dox na nga ko bëggee ak na nga koy doxee ba dajale seeni ngërëm. Mi ngi ci aw yoon ba léegi, waaye nag booba am na fu mu jëm. Sëñ Tuubaa ku am ambition la, ku rëy bët la, koo xam ne boo dee topp ak dundam di ko setantal, yow mii di ab taalibe doo yaafus, te lu la traversé lu mu rëy rëy, da ngay xam ne leneen a nga fa. Moo tax yambare ak ragal moom, ku ànd ak Sëñ Tuubaa dafa war a génn ci yow ba jeex takk. Bu fekkee dégg nga sëñ bi mbax ba muy teel a alerte waxkat yépp naan: man zanna gayrallahi yuxni aw yadur fa saaka fi daare ni suukadin wa dur. Loolu du lu ñuy wax rek, da nga koy gëm. Boo ko gëmee, xam ne kenn mënul jariñ, kenn mënul lor. Loolu ku ko si sëriñ wax, bu nit taxawaatee fi naan tawxiid Yàllaa fi nekk, Yàllaa fi nekk, da ngay xam ne jamonoy comédie day xew, am ku bëgg ku ko xam muy wax, nga jàppee ko koy théâtre rek. Boo ko waree reetaan, reetaan ko, waaye mënul yëngal ci xol dara, ndax fekk nga ko wax ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min asudani wal bidan. Loolu kooku ko fekk nga ko wax ne huwa allazi lam ara gayrahu wala ara shay'in hada wa nawala. Fekk nga ko wax ne lahu wujudu allazi qad zaanahu qidam maa al baqaai wa xayrullahi lillah. Kon kooku moom, boo ci nekkee yow, bu dee tawxiid xam nga ko, ndax nu lazina la naluusu abada ila bi rabbina huna suma gada. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Nun de du ñu wéeru ci kenn ku dul Yàlla. Nga xam ne ba muy taxaw naan wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Booba jamono dëgër na, jamono jafe na, ay proposition teew ci kanamam yu bari yoo xam ne bu doon keneen da koy damoo, ndax ña ko doon wax xam nañ Yàlla, am nañ xam-xam, ragal nañ Yàlla, waaye bëgg nañoo mos, bëgg a dund. Tax ñu ñëw ne sëñ bi ñëwal ci wuur yi, mu ne leen déedéet, man daal maa ngi ci Yàlla, du may ragal, du may yaakaar ku dul Yàlla. Bu ma jàqee, Yàlla may gindi, bu ma ñàkkee, Yàlla may jox. Loolu ki ko doon wax te toll ci 30 at ci dëgëraay, jàppoon nañ ne bi muy wax lii ab diggante la. Te loolu Sëñ Tuubaa da ko wéyal ba xam ngeen ne ci biir ay mbindam da ngay fekk mu ne katabtu fil bahr. Kon ba muy wax ne lu dul Yàlla du ma la tàllal sama loxo, bii mi bi muy wax ci géej ga la. Katabtu fil bahr anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tin, yaddi li mughnin karimin nafiin zaman laa li darahima tati min sulaytin. Kon bi muy am 30 at, bi muy am nangam ci at yi néew ci zahir, pas-pas boobu mu am dara soppiku ca, mooy wéetal Yàlla, ndax dafa jox Yàlla boppam léppam, dara desul. Ba demee ci xasidaam googu tudd wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, am na xasidaa ngi noonu goo xam ne boo ko doon def ay mulaaxazaat di ko seetlu, ci ngay gën a dégg sëñ bi, gën ko cee xam bu baax a baax a baax. Muy lan? Lu tax ci njëlbeen gi sëñ bi dafa xamle ne ñetti support yi téye diine te mooy iman, islam, ihsaan. Al iman bi tawxid Wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Ñett yooyu ku ko amul, waxul nee na man ma dina, waaye dane kum nekkul ci yow, ku nekkul mu'min, nekkoo muslim, nekkoo muhsin, Yàlla dàq na la ba nga sori ma. Kon loolu rek waroon nga cee jëkk a xam lan la. Adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa za zaman, laysa yakunu musliman yaa za zaman, laysa yakunu muhsinan yaa za zaman. Lu tax nafaatana bi afdalil imaani? Mënoon na caa yem, waaye fal tanfaxil jamii bil amaan. Léegi nag mu ne man Sëñ Tuubaa deselu dara. Malaktu rabbi maliki kulliyati, xaali lahu ka amali wa niyati, radatu billahi wa bir rasuli man qaala fal xaq wa niltu suuli, bara ani ila min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Loolu boo daje woon ci mbedd sax, ku ko bind rek ngay wëndee luy taxawaalu ba yem ci te jàng te xam dara, nga ne ci tekk dégg ko ne malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati, war nga seetantal kii ku mu moomale naa sama Yàlla, sama lépp, sama yéene, samay jëf, sama lépp. Képp ku wàcc yoonu dëgg, ma delloo si la ci yoonu sunna wu leer naññ. Waaye nag Yàlla setal na ma min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Yàlla setal na ma ci bokkaale, setal na ma ci nafiq, sama texe wa saadati, sama texe damin. Yàlla daf ko garanti. Kañ la ko garanti? Ndax damaa ñëw rek ne ci mu garanti ma? Déedéet. Saadati qabla wujudil xalq sabataha wa kunta li bi talq, saadati bi gayri mahwin xat kutibat wa kawni abdal xadima xat sabat. Kon loolu lu jiitu la, lu yàgg loo xam ne mënee su ko dindi. Boo demee ca lawxul maxfuus, fekk ñu bind ca sama texe, fekk ca ñu bind ca nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimi rasul. Loola nag moo tax ginnaaw Yàlla la moomale léppam, moo tax amul aw dàkkantal. Yaakaar naa fekk ci mbindum Sëñ Tuubaa mu ne xutbu nangam wala xawsu nangam wala taaju nangam wala fardu nangam. Déedéet, dafa ñëw féetewoo lan? Al ibadatu wal xidma, mooy jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci daraja yi ko suñu borom mujj jox, wooye ko ab jaamam. Bi mu koy jox al isra wal mi'raj, muy jógee baytillaahil xaraam ñëw ci baytil maqdis ci Jérusalem, yéeg bi ko suñu borom di misaal, baatu sama jaam la jëfandikoo: subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Waaw, sëñ bi nag ñëw féete loolu, mooy fexe ba maratib yépp, al ibadatu, al ubudatu, al ubudiya, sëñ bi matale ko. Waxtu wu ne mu ne ci luy takiidal ibaadaam, waaye luy takiidal ak xadimiyaam, fexe ba nekk Abdullahi wa xadimi rasul. Nga xam ne nee na daraja ji gën a rëy ci samay daraja mooy doon gi ma doon Abdullahi wa xadimi rasul. Abdullahi wa xadimi rasul googu mu doon moo tax lu mu jël awraad yeeg machaayix yi mu doon jëfandikoo yépp, dafa xëy rek ci jay sës te moo di 1313 bi mu nekkee Touba, wax ne awwalu mabtadda bihi alxadim taalluqun bi man lahu taqdim wa azhara alxidmata aama jaysashin wa xalbaha admaraha min asasin munsaliqan fi jaysasin min gayri rabbil wara qadimi uthmi alxayr. Lim jëkk a feeñal mooy ataalluq, aju ci Yàlla mi nga xam ne mooy buur. Fekk mu denc ko ci xolam ci asas di 1301, di 1883 gi mu taxawal yoonu murit. Kon lu doon nox noxi la ci biir xolam ba doon fukki at ak nangam, mu xëy nag feeñal loola, wax ne nag rékkiku ci lépp lu dul Yàlla, jàpp yonent bi def ko muy wasilaam. Nga xam ne sañatu la jëfandikoo benn wird lu dul alquran, sañatu la doxalee digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn ku dul yonent bi alayhi salaam, kenn du dox digganteem ak boromam. Moo tax ci ina ni ansu ba muy wax mu ne saarifan himmati li rabbi taala rajian saqiyahu bi maa il mahin maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaaidi al basir al mahin. Kon léegi alquran la jàpp def ko muy wasi li muy sukkandikoo, yonent bi alayhi salaam di wasilaam. Mu soobu nag engagement, te engagement bi mu jël, bi mu ko waxee da koo jëfe. Dalaltu abidan qadiman bi dalil min aama ay sasin ila aami rahil. Loolu bu ko Sëriñ Tuubaa waxee, mësta wàcc, mësta noppalu, yitteem bëccëgam, guddeem bëccëg. Mu tàmbalee ko fan? Kon ci jaayante ba mu naan ubàyyi yowma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalallahu al wafa. Maa ngi jaayante tey ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Lan laay jaayante ak moom? Bi xidma, ci liggéeyal ko, liggéey boo xam ne nag Kañ lay yem? Xam nga léegi la nga dékku ne dañuy liggéeyal yonent bi ba faatu, wala dañuy liggéeyal Serigne Touba ba faatu, wala ba nangam ba tabbi àjjana. Kon jublu nga ak bànneexu. Sëñ Touba nag dafa am ay étapes yu mu wax. Dafa wax ne axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Damay liggéeyal yonent bi ba ji tabbi àjjana. Kon dundam gépp liggéeyal yonent bi la. Waaw, ndax bu ñu demee àjjana ëllëg, bañ na kenn ku nekk yaa nga ca say béréb. Sëñ Tuubaa moom nee na bu ñu demee àjjana ëllëg, man du ma nekk ci sama àjjana, damay delluwaat fa yonent bi wuy di ko liggéeyal. Xam nga waj'al nii bi jaahihi mi man yaqdimuuna fil janna. Waaye ku liggéey ba egg àjjana kay manoon naa doy, waaye déedéet, dane bu ñu demee ba àjjana ëllëg, ba ku ne féete fa nga féete, man Ahmadou Bamba damay delluwaat ca yonent bi di ko liggéeyal. Kon moom dëxëran rek udiimu fi ka sanaa yi waxtu wu ne. Loolu nag bi mu jógee di ko def, mu defe ko ci defin woow it kenn mënu koo defee ni mu ko defee. Tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa ku wax naa ko léegi ne ku rëy bët la, dara jombewul, des na ci sa pas-pas rek ak sa yitte. Yàlla ku jóg fi moom mu gàttandul la boppam. Sëñ Tuubaa bi mu jógee néewul naa mel ni bàyyi diw mi ci koñ beeg ni yaay diw ak déedéet, dafa gis saxaabatu rasul te 1270 mooy diggante gàddaay gi ak bi sëñ Tuubaa feeñee, ndax 1270 la sëñ Tuubaa feeñ ci hijriya di sharaa. Loolu am na lu mu tegtale ci bopp xarnu. Sëñ bi kan la gis? Anas ibnul Malik la teg bët. Kan la teg bët? Hazan Ibnu Sabit. Kan la teg bët? Kaab Ibnu Zuhayr. Muhammadul Busayri, sëñ bi tudd na ko ci raaya, du saxaab yi, ndax 1200.